Aalamiin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafiicil umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Démb ci waxtu wi bi may teqalikook yow, dëxaloon naa la tere gi ñu suñ Borom tere bërig laaj, ndax yëg gi mu yëg ne bërig laaj dafay waral bërig waral, bërig waral dafay waral yokkat ak kañuy waral, yokkat ci luñ waral ci yow muy lu baax dafay xañe yiw. Moo tax nit bu bëggee noppalu, lu ko amal njariñ bu ko laaj, waaye laajal lu la amal njariñ rekk, li la amalul njariñ nga noppi ca. Waaye suñu nattu ji jamono, nit ñu bari dañoo bëgg xóotal, taxaw di laaj nit ki naan ko sama kawari bopp yi ñaata la. Xam sa kawari bopp yi yokku dara ci sa diine ji, réeree ko wàññiwu dara ci sa diine ji. Bala ngaa laaj sa kawari bopp yeeg sa kawari tànk yeeg say xef, demal nga jéem a xam farataay njàpp ñaata la, sunnaay njàpp ñaata la, farataay julli ñaata la, sunna ya ñaata la, fadail ya muy ngëneel ya ñaata la, luy yàq julli ak lu koy defar, boo yokkee wala nga wàññi luy saate, yooyu yëpp nga jéem koo xam moo ëpp solo. Te nit ku nekk liñ koy laaj la war a teewal, bañ a hittewoo di teewal lu ñu la laajut. Amul kenn kuy dee ci sa biir bàmmeel, ñaari malaaka yooyu ñëw war laa laaj, kenn ki tudd kenn xamut ni ma tudd, kenn ki tudd man bëgguma kenn xam ni ma tudd. Ñi raglu lool muy Nakiir ak Munkir, duñ la laaj mukk ñaata kawar a nekk ci sa bopp bi, duñ la laaj mukk suppu kànja nuñ koy toggee, duñ la laaj mukk yenn laaj yu xóot yi ngay gëstu te amalu la benn njariñ, waaye laaj yeñ lay laaj luy sa diine. Kon diine jooja di lislaam war nga koo fexe xam, moom nga diine woo, lu koy defar, lu koy yàq, luy sa téere. Kon sa téere bii di alquran war nga koo xam wala war nga caa xam. Mag mu day ni Yàlla kum bind leetar, war ngaa hittewoo ba xam leetar ba mbaa nga xam ca. Ndax président bu la bindoon ab leetar wala ministre, Doonte dégguloo français, da nga dem seeti ko la ko jàngal ba xam lan la moo ca nekk. Rawatina nga bindoon ñu tontu la. Foo mën a dem da nga xenu ju leetar ba, liiral ma ko, leetar ab secret la, wax ma li ci ne, ngay liiree ko liiraat ba mu gën a leer. Mën ngaa dem ci kii mu wax la sax, nga ne taxal ma demaat ca kële, mën naa am am na lu mu ca bàyyi. Yàlla am lëmm bind la leetar, hittewoo ca dara, sa yoon newu ca. Kon dañ la laaj luy sa, kuy sa, fuy sa. Dañ la laaj kuy sa borom, fexe koo xam-xam gu wér. Dañ la laaj kuy sa yonantu, fexe la xam sa yonantu bi xam gu wér ndax nga mën koo roy. Ñaari kuy sa yi mi ngi noonu, muy kuy sa borom, kuy sa yonantu. Dañ la laaj fuy sa. Fuy sa moom benn yoon la, muy fuy sa xibla. Nga ne kaabatul musharrafa qiblati. Ñu door laa laaj nag luy sa, luy sa ñaari yoon la, luy sa diine, luy sa téere. Su boobaa nag, bu fekkee alquran duhutoon sa téere, perte nga. Bu lislaam nekkutoon sa diine, perte nga. Moo tax kon juróomi laaj yi la ñuy laaj nit ki ëllëg ci biir bàmmeelam. Yooye nag war ngaa fexe ba xam ko xam gu wér, ba bu ëllëgee buñ la laajee note yiñ lay laaj ci examen bi nga mën a admis. Yàlla ñu bëgg. Amul benn jàngalekat buy jàngale élève am ñu war a dugg ci examen, dugg ci seen classe yooyu ñuy defee examen, mu ne waaw, bala ngeen a def examen, bàyyi leen ma xamal leen note yi ñu leen war a laaj ci wàllu philo, liñ leen war a laaj ci wàllu histoire, liñ leen war a laaj ci wàllu économie, liñ leen war a laaj ci wàllu social. Amul benn maître bu koy def. Yàlla rek mooy ki baax koo xam ne note yim ñi war a laaj xamal nañu ko ba pare te demaguñ ci examen ba. Kon nag loolu lim ci jublu yépp mooy bëgg ñi at mi. Waaye gis nga ko, seytaane moom bañ ñi at mi, juróom yi ñi war a laaj yépp dañ ñu ko fi ñukk, hitteewuñ jéem koo xam, dem di jéem a hittewoo luñ ñu dul laaj, ba loola yàqal ñu ñi war a xam li ñuy laaj. Pertement dikk na. Juróom yi dong lañ lay laaj: luy sa, kuy sa, fuy sa. Kuy sa ñaar la: kuy sa yonantu, kuy sa borom. Luy sa ñaar la: luy sa diine, luy sa téere. Fuy sa benn la, mooy fuy sa xibla. Yi ci des yëpp yaa ko togg sa bopp di ca jéem a sonn, waaye duñ lay laaj. Kon nag nañ hittewoo lii, bañ a sonn ca ya ca des, bañ alkande gi daloon xeet ya ñu jiitu woon dal ñu. Waxoon naa la ko, xeeti yonantu Yàlla Iisaa wa nekkoon nañ fi, juróom yi lañ leen war a laaj. Ñi nekk fa naan ko ñun daal taabal bu def ñam pour ñu mën koo lekk, ñun daal lañ lay laaj. Ay siise siise lañ woon, lekk rek lañ gëm. Ne ko anzil alayna maa'idatan mina samaa, li ci des yëpp suñu yoon newu ci. Moom daal taabul bu def ñam nga indil ñu ko, ñi lekk ba suur, suñ xel door a dal, ñu xam ne Yàlla la yónni, moo ñu teree nelaw. Li ci des yëpp xamuñ ko soxla. Moom la Alquran ne id qaala alxawaariyuuna yaa Isa bni Maryama, yaa Isa bna Maryama, hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i. Bam leen ko waxee rek, qaala taqullaha in kuntum muminin, qaalu nuridu an naakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidina. Xoolal xawaariyuuna yi gënoon a jege yonentu Yàlla Isa, ne yow Isa mi doomi Maryama, moom rek ci yonentu yi lañ ciy dàkkantalee ci yaayam ak Yunus. Yunus ibnu Matee, Isa ibnu Maryama, lu ko waral moom farul am baay, yaay rek la am. Yunus ibnu Matee nag am na baay, am na yaay, waaye askane ko ca wàllu yaay ja gën a not wàllu baay ja. Su ko defee loolu danay am fii ci suñu réew mi.
Ay kilifa yu mag yu ñuy askane ci seeni yaay. Mu ne waaw, ñu ne ko waaw. Hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i? Ndax sa borom moom mën na wàcceel ñu benn taabul boo xam ne day def ñam, la ca war a nekk yépp nekk ca, mu bàyyi ko ci asamaan? Mooy firi mu njëkk mi. Bu ñaareel bi mooy hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maa'idatan mina samaa'i? Ndax yow jaral nga sa borom, jaral nga ko, xam nañ ne mën na ko, ndax yow jaral nga ko ko mu wàcceel ñu benn taabul buy def ñam, mu bàyyi ko ci asamaan? Isa xam ne li ñuy laaj bu sottee du baax ci ñoom, ndax dana leen jox ay conditions yoo xam ne buñ ko rempli wut mu xalak leen. Moo tax ma yonentu Yàlla Isa artu leen ne qaala taqullaha in kuntum muminina. Waaye waaye ragal leen Yàlla, bu leen laajee ci miracle. Amul wenn xeet wu mos a laaj seen ab yonentu miracle mu indil leen ko, lu dul ba weddi nañ ko, te buñ ko weddee alku. Qaalu nuridu an nakula minha wa tatma inna qulubuna. Yow daal dañ lay xamal ne ñun dañu laa gën a bëgg a gëm rek. Soo suñ gëm mënul gëm, mënul dollee ko ci yow sax, lu dul dag ñoo indil ñam ñi lekk ko, xam ne lii ci Yàlla la bàyyee ko. Lekk rek lañ gëm. Bañ ko waxee nag, yonentu Yàlla Isa xam ne caaxaan jeex na. Qaala Isa bnu Maryama allahumma rabbana ansil alayna maidatan min as-samaa'i, maidatan min as-samaa'i takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warsuqna wa anta xayru rasiqina. Ne ah waaye yow sama borom, maa ngi lay ñaan yow sama borom, wàcceel waral ñu benn taabalum ñam bu bàyyee ko ci asamaan, boo xam ne bu ñëwee dana nekk feet ci ñun ñii nga wàccee ko ci ñun, dana nekk feet te nit ñi ñu mujj. Bisab dimanche la wàccoon, mooy feetu nasaraan yi ci jamono Isa, mooy feetu nasaraan yi ci gannaaw yonentu Yàlla Isa ba bay àdduna bi tukki. Waaye waaye yow Yàlla, maa ngi la koy ñaan, man nga ko te jaral naa la ko. Kon nag warsuqnaa wa anta xayru rasiqina, yaay ki wërsëgal ñu waay, te yaay ki gën ci way wërsëgal ñi. Yàlla ne ko danaa la wan ne mën naa ko, danaa la wan ne jaral nga ma ko. Moo tax sama borom tofal ke ne qaala allahu inni munazziluha alaykum, danaa ko wàccee de. Waaye nag fa man yakfur baadu minkum, su ma ko wàccee de, maa ngi lay seedeel ne ku ko weddi ci yéen, fa inni uadibuhu azaban laa uadibuhu ahadan min alaalamina. Wallahi danaa ko mbugal mbugal moo xam ne musuma koo mbugal kenn ci kaw suuf. Seeti ko ca suratu Maayida, aaya 110 jëm ba aaya 112. Ñi toog rek, Ibnu Abbas ay nettali, Yàlla wàccee benn taabul bu gudd boole koog yaatu, mu baxee ko ci asamaan, malaaka yi ñoo ko indi xenu ko. Juróom-ñaari jën ñoo nekkoon ca taabul ba ak juróom-ñaari mburu. Lii rek lañ gëm, lekkkat lañ, ay sise sise lañ. Ñu indil leen juróom-ñaari jën mu tolloog juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari fan ci semaine bi. Mu nekk symbole ne semaine bi yëpp muy juróom-ñaari fan yi, fekk ñu ngi ñëw mën ngeen di ca lekk, du soppeeku, jërul dugal ci frigidaire, du yàqu. Ñi boole koog juróom-ñaari mburu, waaye nag jën yooya amut yax, lépp yàpp jën la woo xam ne kéemaanal Yàlla la. Haa, mu ne nag yéen ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp man ngeen cee lekk. Su ko defee nag moo waral maayidatu ba ñëw, ba mu wàccee ñi conditionné leen ne leen nag bu leen ca denc dara, yéen siise siise yi, bu leen ci siise ñu dul siise siise, bu ngeen ca siise xante rek alku. Waaye ñaareel bi tamit bu leen ca denc dara, lekk leen ba suur rek jug woon ko gannaaw. Ñaari condition yi lañ leen indil, munuñ koo rempli. Siise siise di jëy siise ñu duhul siise siise, ñenn ña di dencal seeni doom. Yàlla xëy soppi leen i golo ak i mbaam xuux, ñi xal ko. Moo taxoon genn góor ci Bani Ajlaana, Ammaar ibnu Yaasir, dafa nekkoon ndax yéen xam ngeen mbiram maayidatu bi wàccee woon ci Banu Israël, lu ko waral ak fu mujj? Mu ne ko déedéet. Mu ne laajoon nañu Isaa taabalu ñam wu ñuy lekk.
Ji ay jën nekk ca du jeex mukk, lekkal ba suur rek wane gannaaw. Mbir ma mel nam melaatoon. Waaye ñu ne leen bu leen ko denc, bu leen ca xorante, bu leen ca siisante. Ñi mujj ndàmb ko denc ko di ci siisewante, Yàlla ak la leen. Mu ne yéen arab yi, yonentu bi dafa leen a fekkoon ngeen ni ay sàmm topp gëlëm yi di sàmmi ak yaay gàtt. Yàlla yónnee ab yonentu boo xam ne yéen xam ngeen askanam, xam ngeen mbaaxaayam. Bu ngeen ko toppee yéenay gën a kawe ñu dul yéen. Moom tamit nag tere na leen ngeen ndàmb wurus ak xaalis di ko def ci seen compte yi, comme ni banu Israël yi leen teree woon ñu jël jën wa di ko ndàmb di ko denc seen frigidaire ya. Bañ ko defee xal ko nañ. Yéen tamit bu ngeen fi nekkee jël seen alal yi di ko def ci seen compte banque yi, du ngeen ci dimbale seen mbokk yi, du ngeen ci dimbale néew ju doole, Yàlla xalak leen. Yàlla wax na ko: wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. Yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanastum li anfusikum fa zuqu ma kuntum taknisuuna. Jàng ngeen ko. Waaye gis nga ko, xeetam yi bi ñëwee xiir ci alal, jël alal di ko korkoral, doo ca lekk, doo ca lele, dee rek dem safara, doo ca génnee asaka. Ba tax na ji jamono milliardaire, ku la gën a nekk milliardaire moo la dàq dee deelu. Milliardaire yuy dee deelu rek lañ bëri la ci ji jamono. Waaye li ci ëpp ci milliardaires yi santatuñ Yàlla, li ci ëpp defuñu ngir Yàlla, li ci ëpp tamit ci ñoom génneewuñ asaka. Dem ci ay téléthon yi di joxe seen alal di baatare. Ñi leen di tudd ci télévision yi moo leen gënal génne asaka joo xam ne dafa war ci seen alal. Su boobaa nag la daloon banu Israila ci seen jën wa mooy mujj, maanaam wala ci seen jën ya mooy mujj dal tabaarakallaahu ñi nga xam ne dañoo xiir ci alal di ko korkoral, duñ ca lekk, duñ ca lele, duñ ca dimbale néew ju doole ya, ba xëy dee dugg ci buntab jal ko jël ko yombut. Te yàgg naa leen ko wax, jal ko jël ko yombut, jal ko ñi jal la ñëw jël li nga jaloon moo gën a bari. Rawatina buñ toll ci jamono joo xam ne gudd fan dafa xewi, toll nañ ci jamono joo xam ne wér dafa xewi, toll nañ ci jamono joo xam ne jàmm ju sax ju yaatu ju matale dafa xewi. Kenn ku ci nekk ñett yi safaanam ba rek ngay dudd: wéradi, gàtt fan, bari jafe-jafe ak i problème ci sa bopp mbaa ci sa njaboot. Waaye am xel mu dal, dund ci tranquillité ci ji jamono jafe na lool. Yaa ngeeg naqar ak i jafe-jafe yu la teree nelaw, yaa ngeeg métit yu la teree nelaw, yaa ngeeg jaaxle ay jàq yoo xam ne soo taxalee kilim bi lu mu sedd sedd dafa mel ni yow yaa ngi ci tàngoor. Ñu jamono la ñuy dund. Ku toll ci jamono jooja nag da ngay profité. Kon gis nga ñi wax dëgg Yàlla ñu ngi doon añ di reer di ndékki, amuñ benn problème mu lekk, amuñ dara lu ñuy laaj lu dul ne ko dañoo bëgg lekk, indil ñu taabul bu def ñam ñu mën koo tiim di lekk te mosuñoo xiif. Lum leen jariñ dara, mujj nañ weddi ko, alku nañ, Yàlla soppi leen ni golo ñu dee dem safara. Kon lii lu leen ko yóbboo, laaj lu leen amal, lu leen amalut njariñ, bàyyi fi laaj lu leen amal njariñ. Kon mu dugal la ma la waxoon ca boppu aaya ba, laa tasalu an ashyaa jama la waxoon, in tubda lakum tasukum, laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Li dal nitu yonantu Yàlla Isaa yi moo dal nitu yonantu Yàlla Muusaa yi. Muusaa nitam ña dañ doon jaamu aw yëkk. Muusaa Saamiri yu moo ko xettoon, waxoon nañ la ko ci tafsir ba, jëlee woon ko ci or ak wurus wi niti yonantu Yàlla Muusaa yi habboon niti Firawna ya avant ñu koy delloo, ñu jéggeeg ñoom géej gi indiwaale ko, mu dagale ko tànkab Jibril boobu muy jeexitalu tànk fasam wa mu daan gis boo daan ñëw di ko nàmpal si fu mu dëgg, bu fas wa teggee rek mu sax ñax, mu tibb suusa denc ko.
Del maanaam wurus waak or ba tëgg ca aw melow yëkk, jël jeexitalu suufu ndëggu tànka fasu Jibril woowa sotti ko maanaam nag wa, ba mu ko ko sottotee rek ca maanaam mujj bëmmu. Mu ne: "Haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasiya." Gaa ya sax ca di ko jaamu, mu tere leen, munul ca tus. Sax na 40 fan ñu ne di ko jaamu. Moo tax boo leen waxee ñu ne: "Lan tamassana naaru illaa ayyaaman ma'duuda." Ñun daal fan yañ jaamu woon yëkk wa rek, fan yooye la ñuy dugg safara. Léegi nag bi Muusa ñëwee, sama borom ne ko: "Yaa ngi fii di hittewoo lu defar sa xeet wi, waaye nag xam na ku la gannaawu sa gannaaw, yàq na sa liggéey bi yépp, muy Muusa Samiriyu." Ci la Muusa dem jëflanteeg moom, gannaaw bi mu jëlee yëkk wa toj ko ba mu mokk, jàllar bi ko jëri ko ci géej gi, ñi naan ko gën a sopp jaamu yëkk. Wa usribu fi qulubihimul ijla la Alquran wax. Waaye mu jël Muusa Samiri yu ñaan ko Yàlla toroxal ko, mu mujj di dox ci àll bi di taxawaalu ànd ak njanaaw yi. Weñ sax bu ko dalee yaram wa ma ngay métti, dafa mel ni lu ñu fees. Moo tax liggéeyu mag ñi bari na ci luñ liggéeyoon muy lu baax. Ñi yore jikkoy Muusa Samiri yu feeñ nañ seen gannaaw, yàq ca lu bari. Ñu bari tamit topp leen ca loola. Waaye waat naa ci Yàlla, bu mag ñi dekkiwaatoon, danañ jëflanteeg ñooña, yàq ci seen liggéey lu bari, ni yonentu Yàlla Muusa jëflanteeg Muusa Samiri yu ba mu bëggee yàq liggéeyam ba ca gannaawam. Kon loolu ma wax, ñëpp a ci teg seen bët. Boo xoolee gis ko, boo dégloo dégg ko, boo làmbee daj ko. Nekk fi rek di mbubboo mag ñi di leen dundee, waaye la ngeen di mbubboo yëpp pare woo ñoom ñu sol la. Ndax la ñuy digle defoo ca tus, la ñu tere bàyyiwoo ca dara, jaaree ca di ca nax ay xale, di ca nax ay jigéen ñu xamut kilifa, di ca nax ay mag ñu bëgg ku leen mosal. Ñu topp la di la jay, yàlla na barke bi dolleeku, fekk musiba rek mu ngay dund waaye yëgoo ko. Su ko defee kon nag loolu tey moo ñu dal, mooy feebar bi nga xam ne dafa matale. Ba ko déglu dégg ko, di mbubboo mag ñi rek di yàq, di ca dund rek, dundaloo ca dara. Amul dara loo taxawal lislaam, loo ko taxawal def nga ko ay entreprise di ko dundee rek, waaye fekk dundaloo ca dara. Lu ca nekk nag nga mbubboo ko ci ay mag, kenn ñemewut laa joxoñati. Su ko defee buy xoote jotee nga feeñ, bu joxe àddee jotee nga joxe, su ko defee feeñ ca. Su ko defee nag la nga cay gañe bu dee ay milliards, yow ay millions nga cay joxe, kenn ñemewut laa dut baaraam. Lu fi yàqu lee fi yàqu de, te ku ne gis na ko, ku ne dégg na ko de, kenn mënu ca tus. Loolu moo dal mu yonentu Yàlla Muusa ci Muusa Samiri yu. Moom nag sama borom ne ko: tànnal ci sa nit ñi ñi nga gën a wóolu ci sell. Su ko defee ñi ñëw tuubal ñi doon jaamu yëkk wa. Ba ñu ñëwee mu mel ni aw niir moo leen muur. Xar-xaram ak Muusa baa ngay nas-nasi ci rafetaay ba kenn mënu koo xool. Ma ngay wax ak suñ borom, ma ngay dégg kàddu ga, waaye mu ne déggee huma ko nopp, sama jëmm ji lépp dégg kàddu ga. Mu neex façon neexaay goo xam ne ba mu ca bàyyee ko lu mat 40 fan, bu déggee waxu nit rek dafay mujj xaxtandiku, jàllar bi ku loocu woccu. Bu ma comparé kàddu Yàlla gu neex googa, ma ciy bànneexal sama jëmm ji lépp, bu ma ko comparé kàddu nit dafay naqari ba kenn xamul lu muy niru. Yonentu Yàlla Muusa nag nekk ca loola, wax gi muy wax ak suma borom, 70 ñim gënoon a hóolu, ñoom taxaw ne ko: lan nu'mina laka hatta nara laaha jahratan. Ñun daal duñu la dëggal mukk lu dul dañoo gis Yàlla ci janoo. Bu ko defee rek ñu door laa mën a dëggal. Suñ ko waxoon sax ngir sopp Yàlla ci seen ñaan gi du leen wàññi dara, waaye dañ koo wax ngir ak diiŋat. Yàlla xalak leen. Dañ ko waxee rek, arina laaha jahratan fa axazathum saa'iqatu, ku ne jàng na ko. Ñi alku dee. Yonent Yàlla Muusa ne: man su ma àndoon ak ñoom ñiy 70, Ma ñibbi man kenn ñibbi, lu may wax: rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya. Yow Yàlla, bu la neexoon nga xalak ma, maak ñoom yépp lu njëkk lii. Te kon dara amuñ ci problème, waaye boo leen alagee man kenn ma mucc, su ma ñibbee sax man du ma mucc. Maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, Yàlla nga ma dimbale xettali leen, dekkil leen. Foofa nag dañ leen a rey, rey goo xam ne rey ak jéppi leen leen, waaye seen diir ba jeexagutoon. Moo waral bi yonentu Yàlla Muusaa ñaanee rek ñi dekkihaat. Ba ñu dekkee nag ñi mujj tuub, ci la ñuy wax ne inna hudna ilayka, ñun de dellu nañ jëm ci yow, yow Yàlla. Ci lañ leen tuddee, tuddee leen nag yahud yi. Baatu maanaam hudna ci la yahud xaree. Ñu tuddee leen nag yahud yi. Ñu ñëwaat nag gannaaw bi Muusaa lentaloo sàkku ñu delloo seen rooxu ya, ñu tuubal banu Israayil ña doon jaamu yëkk wa. Mu ne dana métti de, tuub ga léegi daal nangu naa ko, waaye ña jaamuutoon yëkk wa ñooy jël seeni jaasi di rey ña doon jaamu yëkk wa. Hee, benn bis ñi rey, rey nañ lu ëpp 70,000 nit. Mu jige Muusaa yuuxu ne yow Yàlla, sama xeet wi mi ngi jeex. Yaa ci la ko nag sama borom ne ko ña ca dee ay suhadaawu lañ, ñi ci des te reyaguñ leen te ñu doon jaamu yëkk wi, jéggal naa leen bàkkaar booba. Moo tax bañ laajee tuub ga rek, mu ne tuub ga mooy ngeen rey seen bopp, mooy uqtulu anfusakum, rey leen seen bopp de, mooy seen ak tuub de. Loolu mooy fa tuubu ilaa baarikum faqtulu anfusakum. Loolu mooy nekk seen ak tuub. Kon lu leen yóbboo musiba mi yépp, alkande gi ñu soppi leen ni golo, soppi leen ni mbaam xuux, ña jaamuwutoon yëkk wa, rey ña doon jaamu yëkk wa, bala ca dee ay junne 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 nit lañ ñoo xam ne xamuñ nu ñu toll. Ba yonentu Yàlla Musaa ñaan, Yàlla dakkal mbir ya, lu leen ko yóbboo arina alamin. Lu ndax nga mën a xam nooy jullee. Julli gi jot na, xamal farata yaak sunna yaak ngëneel ya ba lépp rafet nga door a julli. Imaamu Ufi ku tàng la, mu ne boo jullee woon ba pare nga sëlmal, ñu laaj la lu cay farata, lu cay sunna, lu cay ngëneel, mënoo koo farañ fànce, même bu julli ga baaxee yàqu na. Waaye boroom xam-xam yu bari ànduñ ci ak moom, ñu ne ak kay aji julli ji daal bu jëlee julleem ga, jëlee ko ci meloo boroom xam-xam, royee ko ci gis na muy jullee, mu jël ko copier ko, jullee noona, donte ba mu jullee ba pare manta ràññale farata yeeg sunna yeeg ngëneel ya tamit, julli ga moom baax na, ndax yonentoo ne woon sallu kama raaytumuni usalli. Wax jooja nag moo gën a xoyof, waaye waxi imaamu Ufi ji buñ ko xattee woon tey fii si suñ Sénégal gii ak fu dul Sénégal, 100 jullit ñoo jël 80 ya wala 90 ya, waat naa ci Yàlla xamuñ farataay julleeg sunna yaag ngëneel yaag yépp. Te nag boo leen laajee ñu ne ay intellectuel lañ. Boo leen tey laajoon ci wàllu football, billaahi buñ ca waxee rek nga daanu. Dañ ca wax xam ko, xam histoire baag football bi fi mu soqee ko, réew mi moo ci gën a yëkkatiku, réew numéro 4 moo man ci nangam, mbooleem maanaam meilleur buteur bi ki ko jël ren ci année bi yëpp ci àdduna bi diw la, nangam mi bii la dugal, dikki tegu ci moom, am na nangam mi bii, waa kii nag moom mooy meilleur défense. Ku la ko laaj te loola lépp doo dee ñi laaj la ko, waaye wàllu woowa yëpp sa xam-xam màcc na ci ak lu xale tuuti tuuti tuuti. Boo ko laajee nag ci wàllu bëre, nga ne ci la xam-xamam gën a màcc. Ki nga laajoon ci football kat, ni mu ko xamee ni la xamee bëre. Balaa combat baa ñëw, luy sa xalaat? Waaw, làmb ji nekk ci suñ kanam nag, noo ko gisee? Mu ne ah, kii daal li ko ci mën a génnee na cokkaas rek xaar ko, mais bu mu ko songu de, bu ko songee rek perte. Kii ne ko non non, man li ma gis na ko teel a songu, nangam ak nangam, waa ji mënul, mën na bëre mais mënul dóor. Kii ne déedéet, dóor la man mais mënul bëre. Ñi wax caa wax wax ba xotteeku tous, waaye boo leen laajoon li leen jege farataay julli, tous lañ ci xam. Kon lu muy jariñ? Demeet nga laaj ko ci mbiram oto, bu la ca waxee bii a gën fuuf, bii nangam ak nangam, nangami kilomètre lay daw par heure, nangam ak nangam mën nga koo dawal door koo vider, huile sàngam a gën, dana ca nekk wax a wax a wax ba xotteeku. Nga door a dugg ak moom ci politique bi. Bu ca waxee rek nga daanu, bu la tegalee analyse am rek nga xéebu. Nangam ak nangam, mënta ñàkk a def nangam, foog mu def nii, lu ko mooy day perte, ndax mënta ñàkk a seeyi, warutoon a seeyi, lu ciy sa yoon. Kay seey lañ koy fay, fayuñ la ko, nangam ak ka seeyut sa yoon newu ci, lu ciy sa yoon. Demal nga toppatoo sa mbiri diine ji. Kon suñ réew mi lu rekk ko yàq.
Sëriñ Abdul Ahad al Hakim la woon, mu ne suñu réew mi ñaar a ko yàq. Kii wax te la muy wax ki xamut ca dara, waaye kenn mënu ko noppiloo. Mu ne ak kii wax te la muy wax xam na ca dara, mais lam xamoon jeex na, mu continuer wax rek. Mu ne lu yàq ci réew mi ñaar yi ko yàq, te ñaar ñii ñoo fees ci réew mi di wax te la ngay wax xamoo ca dara. Ab sénégalais moom jomb naa wax xaw ma. Boo fi nekkoon sax di laaj yoon, nga koy laaj waa ji xamul yoon wi, dafa lay gën a réeral rek. Non, mën ngaa def nii, boo demee ñaari ko ñeent rek, après nga laaj da nga fekk ñu toog foofa. Comme yow dama lay laaj xamoo, te nga ne ma xaw ma, waaye da lay gën a réeral rek. Sénégalais ñaareel jomb naa wax xaw ma. Xaw ma moom jomb nañ ko wax. Koo ca wax dina jéem a commentaire nangam ak nangam ba dugal la ci loo xam ne dootu ci génnati mukk ba ba ngay dee. Te fekk yonent bi nisfu ilmi laa adri, genn wàll xam-xam mooy xaw ma. Soo nangoo ne xaw ma rek am nga genn wàll xam-xam, ñu dolli la xam rek nga boole ko sa xaw ma jooju daal li mu soppeeku xam. Wax ju xóot la te ju am solo la. Kon nag laaj lu la amalut njariñ, bàyyi fi li la amal njariñ, amul benn solo. Dafa am loo xam ne jullit bu nekk moom maanaam mooy sa maanaam priorité, moom nga war a njëkk a jiital. Lu jar a bàyyi xel la. La nga war a njëkk a jiital mooy wéetal ci sa borom, kennal Yàlla ci sa xol bi ba loola wér, muy tasiihu imaani yi ja nga jàngoon ca Laxdari. Lu jar a xam, lu bàyyi xel la. Gannaaw si gën nag suma maarifatu maa boobu nag mooy ñaareel ba, mooy fexe ba xam luy xéwénal diineem jooju ca julli yaag laab gaag atte ya ca aju. Doora nag di yéeg par escalier, waaye ñun dañuy ñëw dem ca escalier ba njëkk ba gën a kawe, foofay boo fa bàyyi ko daanu rek. Kon loo gis baas la, commencement bi rek, di gën di yéeg, di gën di yéeg, di gën di yéeg ba yegg ca sommet ba. Waaye nag soo dee damaa bëgg a yéeg waaye du ma déparé ci premier escalier, daanu ngay def. Loolu moo ñu yàqal lu bari. Nekk fi di gëstu ay tur. Non, boo seetee tur wi, boo ko xaddadee nangam la lay jox. Non, tur wi nangam la am, xawiyun la, moom lay tolloog. Boo ko xoolee maanaam mi ngi tolloog 12 yoon, maanaam safasun ci basmala, wala mi ngi tolloog nangam ak nangam saf tawiq. Te yooyu yëpp ngay gëstu yow, sa farataay julli rafetagut, lu mu lay jariñ? Sa farataay njàpp rafetagut, lu mu lay jariñ? Demal nga commencé ca commencement ba di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg par ndànk ba yegg fa nga war a yegg. Waaye yëpp la nga war a xam muy lu jiitu, bu jiituwut loo ca mën a teg tamit, teglante bu jubut la. Teglante nag bu jubut, ala kulli haal, ba ca kaw ay njëkk a daanu yóbbaale yi ci suuf yëpp. Kon dañuy commencé ca commencement ba, lu la Yàlla bëgg. Lépp lu ñu amalut njariñ nañ ca noppi bañ koo gëstu. Gis nga Yàlla nag ni muy waxee moo lay daane. Xoolal bi mu waxee ne laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Ba mu demee avant laaya ja di daanu, mu ne li ngeen ni bu leen laaj ay mbir yoo xam ne su ngeen ko laajee, buñ leen ko firee rek mu métti leen. Te nag bu ngeen laajee tombeek alquran di wàcc rek, fokk maanaam ñu tontu leen. Waaye nag bam ne loolu, yaa ayyuhal lazina aamanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha xiina yunazzilu alquran maanaam tubda lakum afallaahu anha wallaahu xafurun xalim. Lu mu ca teg, qad saalaha qawmun min qablikum. Qad saalaha qawmun min qablikum la wax, waaye waxut maanaam qad saala anha lillaahi. Kon duñ benn. Saala anhu ak saaltuhu duñ benn. Boo ne maanaam qad saalaha qawmun min qablikum, loolu mooy laaj xeet ya ñu jiitu woon, te mooy laajuñu mbir ya, mais meloo mbir ya lañ doon laaj. Waaye boo ne nag qad saala anha, mooy su boobaa yow laajoo jëmmi mbir ya, mais laajoo maanaam jëmmi mbir ya, mais meloo ya ngay laaj. Kon duñ benn. Laaj asiyaa ya ak laaj melow asiyaa ya duñ benn. Yaram dafa xaw a naqaree dégg ngir ak sew. Tey boo ne woon Laaj naa waa ji gëléem gi, maanaam daal sa'altuhu naaqatan, laaj naa ko gëléem. Bokkut ak boo ne woon sa'altuhu an naaqatin, ndax boo ne sa'altuhu naaqatan mooy jëmmi gëléem gi nga ko laaj, waaye boo ne sa'altuhu an naaqatin melow gëléem gi nga ko laaj. Ndax Yàlla moo tax langu arab moom rek ci la alquran mën a ñëw wàcc, moo ko xattan, langu wu sakkan la. Looloo waral nag ñoom xadd saalaha qawmun ji, ñoom laajuñu melow mbir yi, waaye dañoo laaj mbir ma ci boppam. Moo tax waxut xat saala anha. Boo ne woon xat saala anha lillaahi, dañoo laaj melow mbir ya, loolu du leen wàññi dara. Waaye gaa yi jiitu woon nag xat saalaha qawmun min qablikum mooy dañoo laaj jëmmi mbir ma, moo tax ñu mujj xal ko.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.